Ban Sénégal la ñu toll? Léeg-léeg nga àtte nit àtte boo xam ne rey ko sax moo ko gën. Magum jëm nga ne da nga koy tëj 30 ans, te mu dem ba nekk mag 30 ans, te mënoon a jëriñ askanam, mokkalal ay nit ñu bëri alquran, yee ay nit ñu bëri, orienté leen, nga jël ko tëj. Defe ni nag mën ngaa xeex diine. Yuriduuna li yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Dina kenn mënu koo fay. Dina ji taal bu Yàlla taal, sànni ci matt moo gën fay ko. Buur Yàllaa ko taal te dootul fayati. Bu yeboo ñu jàpp imaam yépp tëj. Dëgg rek la ñuy wax, incha Allah. Te diine moo fi njëkk te moo fi mujj. Yàlla jàngal nañu ko, yonent bi wax nañu ko: bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama badaa, mais fa tuuba lil ghuraba. Islam bi muy commencé daa tumuranke, ñu jàpp saxaaba yi di rey, ñii ñu jàpp di leen fiiriir comme ni ñuy fiiriiree jën. Yonent bi di xool, jàpp waa kër Yaasir lakk ba yonent bi ñaanal.